Bismillahi rahmaani rahim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di bég lool ci topp gi ngeen ñuy topp ci liggéey bi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen di ko liggéeyal lislaam, jaarale ko ci fànnu xam-xam. Ñu ñaan Yàlla suñ boroom mu musal ñu, musal leen, jàmmal ñu, jàmmal leen ci barkeb Alquranul Karim. Jafe-jafe bi àdduna bi nekk it mu jële ko fi. Di ñaan rek mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp, ñi nga xam ne dañuy topp ngir jariñu, ñi nga xam ne it xam nañ ba pare waaye sopp xam-xam rek moo tax ñu ñuy topp, ak ñi nga xam ne suñuy soppey bopp lañ, kum ci mën a doon it ñoo ngi lay ñaan ngeen bàyyil ñu xel suñu mbokki donge daara yi, di leen dimbali bu baax ci jamono ji, ndax soxla nañ ko lool. Wax dëgg Yàlla, ku ci nekk fa nga nekk rek, daara ja fa nekk, loo ca mën rek na nga ko def te dimbalee leen ko te Yàlla tax. Ndax inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabur. Ñi nga xam ne dañu jaamu Yàlla nam ware ba pare jël seen alal di ko defaat ci yoonu Yàlla, commerce bu dul perte la. Kon ku ci nekk rek fa nga nekk, daara ji la jege, nang ca jàpp sa kéemtalaay kàttan, xam ne Yàlla nga ko lebal, te Yàlla ku ko lebal benn mu fay la fukk. Man jaa bil hasana falahu asru amthaliha. Kon nañ góorgóorlu bu baax dimbale dongo yi. Li tax nag ñu taxaw ci tey bu baax mooy koor gaa ngi ñëw. Comme dañoo toll woon ci yolwaan añ reer ci ñenn ñi noonu lañ daan def. Bu koor gi ñëwee xëy na loola dana jafe. Kon rikka waaye nañ leen bàyyi xel bu baax a baax. Fu waay nekk rek, soo jegee daara, soo toggee, soo yekkee, nga bàyyi leen xel bu baax a baax. Ñoo ngi leen koy ñaan bu baax ñëpp rek. Tey li ñu war a ñëw, xam nga indi woon nañ première partie bi ci bépp jigéen boo xam ne rek bëgg ngaa jurub sang, faw nga def yëfi sang, maanaam fan ngay jaar. Indi woon nañ ci première partie bi nga xam ne Serigne Touba moom moo ko bindoon, dénkoon ko benn soxna, waaye mu valable ci mboolem soxna yépp rek, ndax ndénkaan la woon. Te jigéen bu nekk war naa roy ci ñi fi jot a jaar am fi sang ay sang. Ñu mën cee tudd ñenn rek ñoo xam ne yàgg nga leen a dégg. Ku ci mel ni Soxna Jaara, dégg nga ko lu bari. Maam Astu Jànqa, dégg nga ko lu bari ca Ñaseen. Maam Fawad Wele, dégg nga ko. Al Sëriñ Alxaaji Malik, dégg nga maam Kumba Ndooy ci maam Limaamu Laay, ak ñeneen ñi nga xam ne seeni waajur liggéey nañ fi lu rafet. Xëy na ñeneen a war a ñëw ngir nettali ko ëllëg, incha Allah, bu soobee Yàlla. Tey fi ñu war a tàmbalee, sëriñ bi dafa wax ne yow mi nga xam ne yaa nekk ak sa borom kër, maa ngi lay dénk nga saxal ak dëggu ak sellal, waaye ak laabire. Nee na loolu boo ko defee, Yàlla suñu borom dana la dimbale. Dëggu ak sellal ci sa alali boroom kër, sàmmal ko ko bu baax ba dara lu koy lor, dara lu koy yàq du ci nekk. Waaye sàmm googu it nga booleel ko ci sàmmal ko ci njabootam bu baax a baax. Nee na loolu Yàlla suñu borom boo ko defee dana la dimbali ci lu baree bari ba nga mën a jurub sang. Ndax wax naa keroog ci misaal yi mag ñi di joxe ci ñi nga xam ne dañuy sëy sëyu gileem, ñi nga xam ne dañuy sëy sëyu mbaam. Ma tuddoon ci ñoo xam ne dañuy sëy sëyu paaka. Sëyu paaka, ki jigéen bi sëy si ci kër, fekk kër gi daan dund en famille, ñoom ñëpp di dundandoo, moom mu ñëw rek seppi jëkkëram wala mu seppi borom këram, ne ñoom ñaar rek lay doon, dagg diggante bi boole woon jëkkëram ak ay mbokkam. Kooku mooy jur doom joo xam ne nit ñëpp dañuy daw jëm si ko, bañ jàpp ne bam jàpp ne loolu day sax, ñëpp bàyyeendoo ko, du xam lan la def ba nit ñi bàyyi ko.
Kon sëyu paaka baaxut, waaye sëyu puso moom moo baax. Léeg-léeg nga gis nit ñëpp topp ko, bëgg ko, mu am bayre bu jéggi dayo, ñu jàpp ne xëy na daa dem ci Moustapha wala dafa dem ci keneen, mu am lu mu bind jox ko. Fekk déedéet, nday moo ko liggéeyoon. Dafa ñëw rek sëy si ci famille bi, lim fekkoon mu yàqu yëpp mu uuf njaboot gi, di defar ba ñëpp nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo. Kooku mooy am doom joo xam ne ku ko gis danga koy sopp, ku ko gis danga koy bëgg, ku ko gis danga koy yéene sa alal, te mënuloo wax lan moo tax. Mën ngaa toog fi nga toog bi ngay déglu audio bi, di xool ay nit yoo xam ne yow bëgg nga leen, mais ku la laajoon lan moo tax nga bëgg leen, mënuloo ko justifier. Seen yaay moom moo ko liggéeyoon. Kon loolu bàyyi ci xel. Ci loolu sëñ bi tegoon ci ne jigéen balaa sàkkoo topp Yàlla na sàkkoo topp boroom këram, waaye loolu mot naa leeral bu baax. Bul sàkkoo topp Yàlla kese laa bëgg a wax, bàyyee sàkku topp sa boroom kër, waaye loolu mot naa leeral, ndax boroom kër bi ngay topp danga koy topp ci li neex Yàlla, waaye lépp lu naqari Yàlla bu ca nekkee doo ko ca topp. Déedéet, loolu taxut ñuy wax. Kon moo taxoon ñu ne yonent waxoon ne jigéen bu wooree weeru kooram, julli julli juróomam, wattu boppam ba du njaalo, bu toppee boroom këram rek Yàlla mën na koo may ajjana. Kon topp boroom këram ci ay ndigalam yu baax, di ko neexal, di ko sàmmal alalam comme ni ma ko waxe woon, waaye di fexe ba muy bég waxtu wu nekk, doo ko mere ba mu xam ko, doo ko tere sa bopp ak yeneen yépp yi nga xam te man xaw ma ko, wala nga xam ko te xam ne kenn du ko mën a tudd ci ay vocal wala ay vidéo. Sëriñ bi teg ci ne jigéen daal jihaatam, xam nga jihaat dafa am doole ci lislaam, ndax bokk na ci maanaam li gën a dëgër ci lislaam daanaka ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jihaat. Léegi nag mën nañoo wax ne jihaadu nafsi moo des, mooy jihaat ak sa bakkan, waaye jël jaasi, paaka wala fetal di xeexi, loolu moom amatut. Ca dëgg-dëgg ñi koy def ci turu lislaam sax dañuy tooñ lislaam rek. Mu ne nag jihaad ni mu amee woon doole ci jamono yonent bi, jël fet, jël jaasi di xeexi, loolu yool bi ni mu rëyee, jigéen pour mu am yool boobu noonu mu ngi koy amee ci topp ndigalu borom këram. Kon xam nga ne topp ndigalu borom kër am na doole. Te damay wax ne ndigalu borom kër njariñ li doy na rek nga xool exemple Maam Jaara, parce que xëy na histoire bi niñ koy nettalee léeg-léeg mu wuute, waaye xoolal rek boo jëlee ci ñenn ñi niñ koy nettalee, ñu wax ne Maam Mor Anta Sali da ko mos a tegloo ndox guddi ngir serlu, ci ñenn ñi niñ nettalee. Bi Yàlla dogalee mu teg ko rek, Maam Mor Anta Sali fatu, Yàlla dogal xiin wi sàqi. Ñi xamut xiin wi sàqi mooy jekki-jekki rek affaire bi tàmbalee di taw. Kon mu fanaanoo taw noonu ca kawam ba xëy suba. Bi ko fa Maam Mor fekkee, ci gàttal laaj ko, mu wax ko ne yaa ma joxoon ndigal ma defaral la ndox te joxaatoo ma ndigal. Mu teg ca ci gàttal ñaanal ko ne ko yal na ndigal di sa mbirum njaboot. Nga gis ne situation lu mu dëgër dëgër, lu mu jafe-jafe-jafe ak lu mënti xew, kilifa murid moom bu joxee ndigal, donte sax nit ñi dañ koy jëfe seen bakkan xej na seen bakkan des ca, du tee dinañ ko jëfe. Kon loolu Maam Jaara seen maam moo ko liggéeyoon. Kon gis nga ndigal ni mu amee solo, war na cee bàyyi xel bu baax. Sëriñ bi waxit ne xam nga ngërëmul Yàlla dafa baax. Ñu ne li nit di am am ngërëmul Yàlla moo ci ëpp doole. Sëriñ bi nag nee na nit du am ngërëmal Yàlla lu dul ne dafa am ngërëmal boroom këram. Saay su la sa boroom kër gërëmee rek, Yàlla def na la, dana la gërëm. Waaye boroom kër boobe nag na fekk Yàlla gërëm ko.
Ndax borom kër bi nga xam ne ci mooy Yàlla la dëkk, naan sàngara, njaalo, du julli, du woor, dafay dëkke jëw, dugg ci loolam nekkut, laal alali jàmbur, kooku taxut ñuy wax. Waaye borom kër bi nga xam ne dafa sell, di jaamu Yàlla ci nam ware, di def lam war a def, di jéem a ñaq ngir dundal njabootam, du dundalu araam, kooku saay su la gërëmee yow soxnaam, Yàlla suñu boroom daf lay gërëm. Kon loolu maa ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Sëriñ bi nag bi muy jàngale ci loolu mu daanele ne maa ngi leen di xamal ne nit du mucc mukk ci mbugalum Yàlla lu dul ne dafa def, maam dafa bàyyi ñeenti mbir yi. Ñeenti mbir yi, benn ba mooy fen. Ndax boo demee ci téere bi ñuy tudde Aljawharu Nafis, Sëriñ Tuubaa wax na ci de nit bu fenee, fen wi dafay génn ci gémmiñ gi dem ba aras, daan ne yow Yàlla maay fenu diw doomi diw ak diw, teg ci ne yow Yàlla yàlla nanga ko rëbb yaak say malaaka. Ba noppi dinañ ko bind limu 70 fois ci ay ñaawteef, te benn ñaawteef bu nekk rek da ngay mën a wax ne daanaka na muy toll moom moo ëpp Sénégal ci ay, ndax doju Uhud lañ koy méngaleel. Yow mi xamul doju Uhud nag, ma misaalal la ko rek ci réew mi. Mu teg ca it ñaareel ba mooy li ñuy tudde rëy. Rëy, pour nga mu leer sa bopp, mooy yow rek nga jàpp ne daanaka ku dul yow rek yaa ko gën. Te it yow ci sa bopp sax boo juumee doo nangu sax ku la wax dëgg, parce que da ngay jàpp ne yow yaa kawe ñëpp. Sëriñ bi nee na loolu baaxut. Ñetteel ba mooy li ñuy tudde nay. Daanaka dañuy wax ne nay ku ko def Yàlla suñ boroom rëbb na la. Kon rawatina sax ci jamono ji, kon bokk na ci ñeent yi sëriñ bi wax ne nit war na ko moytu mooy nay. Nay gi nag bokk na ci nga yor loo xam ne wóor na leen lii doy na la fii ki fan yu bari, gis nga ku loru waaye doo ko dimbali. Damay wax lu bari ci feebar bi, ñenn ñi suñ ci waxtaan man leen daanaka bokk na ci Yàlla xam ne àdduna bi ni muy Yàlla daf ñoo bëgg a jàngal ne àdduna bi ni muy doxee jaarut yoon, moo tax mu bëgg ñu fexe mu jaar yoon. Ndax tey boo demee fu mel ni Dakar, léeg-léeg da ngay dox, mais souvent da ngay yéemu ci Yàlla, parce que di nga dugg ci quartier yoo xam ne foo tourné immeuble moo lay tiim, mais am na ñoo xam ne lu ñu lay ñaan lu ñu lekk, naam am na ñu jubadi, mais am na ñoo xam ne boo leen joxee rek ci sensé ngay gis ñu daw dem jënd lu ñu lekk. Parce que mos na ma dal may doxantu dem ba benn béréb ci Dakar, am ku ñëw di ma laaj ndimbal ci wàllu xaalis, ma bëgg génne kenn, am ku ma wax ne ñii nii rek lañuy def, jubuñoo gi demee noonu. Waaye bi ma forcé ba jox ko, dama gis directement dafa dem ci jënd benn bérébu lekkukaay jënd lekk. Kon am nañu jubadi, waaye am na ñoo xam ne dañoo loru. Kon nañuy dimbalante bu baax. Ñeenteel ba mooy su zanni, mooy ñaaw njort. Ñaaw njortu baaxut, te ñenn ci ñun dañoo bari lu ñu koy def. Fekk ñaaw njortu mooy daanaka boo gisee ñaari nit toog sax di wax di ree, nga jàpp ne ci yow lañ nekk. Loolu nañ ko moytu. Gis naa sax yenn ñoo xam ne ñu ngi jàngale diine, kenn du wax ne niñ koy jàngalee baaxut, loolu sañuñ ko wax, waaye ñoom dañuy dem ba dugal ci nit ñi ak noonoo, ndax ñoom dañuy dem ba wax nit ñi naan ku ma wokk ma xuri la, te ñu nekk ay jàngalekatu diine di doon ñu leen di tudd ay ustaas. Loolu ëpp naa def. Daanaka foo gisee lu jubadi ñenn nit di ko def, li tane rek mooy nga fexe ba ñoom nit ñooñee ñu jéem a jaar ci lu baax. Parce que damay wax lu baree bari ne àdduna kenn bonut, jëf dina bon mais doomi aadama bonut. Ndax tey ki nga xam ne sax dafa doon jigéen nekk ci mbedd mi di jaay boppam bonut, parce que tëbut tëb di def loolu, am na num nekk woon laata muy egg ci loolu. Te it Yàlla mën naa dogal balaa génn àdduna mu bàyyiwaat loolu. Te ñi ba xaw a baax jub jaar yoon, wala ñoom sax ñu damay wax ne ñu jàpp ne baax nañ jub jaar yoon, su fekkente ne dañoo won ginnaaw ñi nga xam ne ñëpp dañoo jubadi, kon ñi jubadi kan moo leen di defar? Kon ñi jubadi nañ leen di xëcc, di leen delloosi ci ñun, di leen wax ne lii moo baax, lii moo baaxut.
Parce que ñu baree bari boo leen laajee xàmmewuñ li baax ak li bon. Boo xoolee ay xol yu rafet la ñuy yor, duñ bëgg kenn sonn, waaye nag dara lu lislaam gërëm daanaka duñu ko def. Léeg-léeg day fekk ne dañoo xamut. Kon dañ leen a war a dimbale ñu xam bu baax a baax. Kon ñu ñaan Yàlla suñu borom defal leen tawfeex. Ñu fàttali rek ne dañoo gën a yitteel, dañoo gën a jëmale suñu yitte ci njàngaleem ijji mi, parce que comme ñun ñoo leen diggoon ay xaatim, ñoo leen diggoon ay turu Yàlla, ñoo leen diggoon ay secret, dinañ ko indi. Mais waxtu nekk ma wax la ne suñ tëbee tëb rek jox la ko, mën na laa bañ a jariñ. Kon góorgóorlu ci lecture bi, mën a liir ba tey buñ ne ah saar wii de boo ko defee, boo ko jàngee nangami yoon, Yàlla suñu borom dina la ubbil wërsëg. Aaya bii de boo ko jàngee nangami yoon, Yàlla suñu borom dina la musal ci rab. Aaya bii de boo ko jàngee nangami yoon, Yàlla dina la musal ci làmmiñ. Suñ tolloo foofu nga mën cee jariñu. Waaye su fekkente ne da ngaa xaw a sàggane lecture bi, suñ tollee foofu nga jariñu day xaw a jafe. Kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen gën a góorgóorlu ci jub ak lislaam. Ñaan Yàlla suñu borom koor gi fekk leen ci jàmm, fekk ñu ci jàmm, ci barke alquraanu karim. Wasalaamullahi aleykum wa alayna